Salaamaaleykum, maa ngi tudd Mame Diarra, bu Mame Diarra, soxna Mame Diarra Diawo. Maa yore travaux yi fii nii si hôtel de ville de Thiès bi. Représenté fi sama entreprise aussi, Kélimane entreprise ex Ecotra. Waaw, pour travaux yi ñu ngi ci, par exemple ci travaux bâtiment principal bi, ñu ngi koy waaj a jeexal presque. Li ñu fi dese mooy monter ay lampe, ay chaise, yooyu moo ci des ci bâtiment principal.
Liggéey bi lan la woon bi ngeen koy tàmbalee? C'est 6 weer ngeen ko waroon defaraat.
Waa, ci 6 weer dañu war a yeesalaat, defaraat mairie bi yëpp ba mu rafet. Loolu mooy objectif travaux yi.
Seen équipe bi ñaata ngeen ak liggéey bi ndax diisoon na trop? Loo xam ne 6 weer quand même.
Waaw, 6 weer kii na, gàtt na ci projet bu mel ne projet réhabilitation. Defaraat moom daanaka yombul, parce que defaraat moom yombul, moom moo gën a metti que nga ñëw tabax nii nii. Waaw, yombul, mais alhamdulilah, daanaka liggéey bi léegi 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 mu pare.
Lan moo nar a bees ci mairie ville bu Thiès bu pare?
Mairie ville bu Thiès su paree, maanaam côté bi yëpp, côté lumière, côté mairie bi daal bu pare dina rafet en tout cas, te am nañ si yaakaar incha allah.
Tudd nga si léegi restaurant ak yooyu yooyu.
Waaw.
Daf ci nekkoon wala yéen a ko si boole?
Yooyu ñoo ko ci boole, ay restaurant, lu mel ne ay restaurant ak benn genre agora boo xamante ni genre espace public la, ñoo xamante ni bërëbu ku ñëw ak di xaar papier wala dara, mën nga fa dem toog noppaliku. Am benn restaurant bu nekk à côté boo xamante ni mën nga fa dem jël pause, lépp mën na am na fi yoo xamante ni nekkul woon si biir mairie bi, yoo xamante ni yokk nañ ko ci biir ci liggéey bi.
Liggéey bi li si des ñaata ay semaine, ay bés ngeen yaakaar war ngeen ko joxe?
Liggéey bi daanaka dese nañu 3 weer, mais daanaka incha allah balaa 3 weer yooyu di jeex, incha allah am nañ yéene joxe liggéey bi. Joxe liggéey
Am na ñoo xam ne sawaruñu di liggéey ay mairie ak yooyu, mbaa contrat yi lépp kii nag ñoom ñu ngi koy respecté?
Waaw, contrat yi yëpp respecté, alhamdulilah. Te mairie bu Thiès moom macha allah neex nañu liggéeyal, liggéeyandoo aussi, macha allah, waaw.
Sa équipe bi liggéey fii ñaata lañu?
Ah, équipe bi liggéey fii nii am nañ fi une personnel, des fois on est à plus de 30 personnes sur le site, parce que carreleurs yi ñu ngi woon sur place, ñu nekk di def maçonnerie bi, ñoom ñëpp ñu ngi woon sur place di liggéey mairie bi.
Lii nii ñun bi ñuy doog a ñëw fii ci mairie bi, gis grille avaloir bi affaissé wu, ñëpp gis nañu oto bu fi daan jaar ni muy demee, waaye kenn ku ci nekk ak sa liggéey. Xam nga mairie du moom moo yore équipe bi war a defar loolu, loolu waa AGEROUTE ko war a defar. Léegi ñu leen di topp, ñoom itam nag dañuy am ay programme. Léegi mu donte yëg nañ ko, mu yombu leen woon. Alors ñun mënoon nañ dem seeti ay nit ñëw ne leen defal leen ñu ko, mais bu boobaa du suñu wàll, te boobaa du ci amee benn jafe-jafe suñu responsabilité lay doon. Ñu di ko topp nag, di ko topp ba suñu borom dogal ci jamono yu mujj yi ñu am ci seen accord. Waaye comme dafa am liggéey yoo xam ne dañ ko sant Jean Lefebvre ci biir dëkk bi pour defaraat tali yu bëri, tegaat ko ci yoon. Léegi ñun ñu wax ak waa Jean Lefebvre, ñëw ñu def ko ak waa service technique bu ville, ñu saytu ko, liggéey nañ ko ba mu yegg. Il fallait attendre 3 semaines pour que mu wóor ne bu fi ay camion jaare du yàquwaat. Loola nag mel na ni 3 semaines yooyu mat na, moo waraloon tey jii ma ñëw ubbi ko pour nit ñi mën koo jariñ. Ñuy ñaan Yàlla rek nit ñi nii ñu ko defaree feneen foo xamante ne mën nañ ko defaree, incha allah ñu.